Askan bu mooy dal seen kaw. Loolu moom kenn du ko fi nangu.
Kenn du ko fi nangu moom. Alors Doyen, balaa nuy jàll ci leneen, nan nga jàngatee cas bi nga xam ne actuellement moo am ci réseaux sociaux yi, muy appel téléphonique bi doxoon diggante Cheikh Yérim Seck ak Adamo, ak révélation yoo xam ni am na si ci divorce bi nga xam ne Cheikh Yérim def na ko ak soxnaam bu ma juumalee?
Kenn du ko accepté.
Nan nga jàngatee cas boobu?
Ah, mais gis nga, xam nga dañuy wax, dañuy faral di wax ne nit boo woree ba déwén, ku wor, ah, xaw ma nu ko olof di waxee.
Ku war ba déwén mu jig la, dañ la kaa jiiñ.
Dañ la ko jiiñ. Waaw, kii waxuma la sax wor, dafa def sax lu jéggi wor.
Kan, Cheikh Yérim?
Cheikh Yérim. Yàlla, loxo Yàlla tegu rek, Yàlla moo ñëw rek moo feeñ. Gis nga nit ki booy wootee lu nekk, bëgg a teg sa bopp foo eggul, parce que am nga moyen boo mën a communiquer ak nit ñi, wala boog am nga ay partenaires, wala am nga ay xarit yoo xamante ni ci médias yi, à tout moment boo soxlaa bugg a wax sa dara, jaarale ko foofu, ñoom ils t'invitent, nga ñëw taxaw ci seen plateau télé, wax fa lu la neex, génnaat dem sa yoon, yaakaar ne alors c'est fini. Def na boo koy def, bisa ngi ñëw boo xamante ni sa bis day nekk. Nit mënuloo nekk di def naka sudul noonu, nekk ci njubadi ba pare ñëw à travers plateau yi nga bëgg a defar sa bopp, raxas sa bopp ba mu set, tilimal keneen, taqal keneen, ba pare defe ne di nga ci génn noonu en dem. Li ko dal, loxo Yàllaa ci dugg. Fekk benn waay boo xamante ni bon, dañ ko mettre au devant de la scène. Man xawma lan moo war a mën a tax ba ñu war a mën a taxaw ku mel ni ay Adamo, nga war ko jël, waxuma sax di ko déglu, mais nga war ko jël sax, war ko def nit koo xamante ni vraiment dañ ko war di chaque fois di wax ci moom wala quoi que ce soit. Koo xamante ni yow chaque jour yaa ngi nekk ci deru nit, chaque jour yaa ngi toroxal doomu aadama, chaque jour yaa ngi wane loo xamante ni Yàlla bugg ko, yonent bugg ko, l'islam bugg ko, nga nekk ci loolu. Loolu ci biir loolu yow ci ngay amee ton gagne-pain, ci biir loolu ci ngay defee nit koo xamante ni daal man xawma nan laa ko mën a considérer. Nga war a mën a taxaw, ah, ba naan da ngay am ak moom affinité, bay génne sax ay kàddu di ko wax.
Waaw, moom nee na frère am la. Bu nekkee
Mu nekk ci direct ngay génnee ay kàddu di ko wax ba Yàlla weer la ci yu demee noonu. Ay Adamo sama frère laak def. Xam nga, gis nga ñii, Yàllaa leen di weer benn par benn. Yow gàcce gi nga am, waroon nga rus a taxaw sax naan da ngay génnaat, naan da ngay def live, génn war a wax ay sama frère laak wala kii lan ngay kii. Wax na ba jeexal, kenn xamul bon du mu justifié wu lan la. Xam nga, mais nag c'est normal bu fekkee da nga nekk toujours nee nga journaliste nga, nee nga journaliste d'investigation nga, nee nga jàngee nga fi nga war a jàngee, nee nga kenn amul xam-xam, yow yaa am xam-xam. Nee nga daal yow lu nekk wax nga ko, nekkoon nga Jeune Afrique, def nga fi lu nekk, def nga pays yu bëri. Mais yow sa xam-xam bi yëpp yaa ngi ko accès si man kii wax na ma lii keroog. Keroog bi ma toogee ak président, kii wax na ma de dafa waxoon lii, kële dafa defoon lële. Ousmane Sonko boo ko xoolee nii, ni nga koy xoolee sax nga xam ne lii moom demoon na jour boobu, dem na négocier fële. Bu mu demee ne ko yooyu rek nga ñuy wax, doo ñu wax mukk li ngay wax yëpp tegoo ko ci benn xam-xam, tegoo ko ci xam-xam. On a vu des journalistes d'investigation fii, bu ñu génnee, une fois ñu def sortie, cette sortie là dafay nekk actualité ba tax ku ci nekk boo toogee ci plateau télé yi da nga ciy am jàngat bu doy waar di ko ci waxtaane. Ku ci mel ni Serigne Saliou Gueye. Vraiment c'est quelqu'un bu génnee, c'est pour dire des choses yoo xamante vraiment nit ku ci nekk dañ mun nga ko waxtaane ci plateau, mun na nekk émission. Mun nañ ci waxtaan jëlee ci njëriñ. Mais yow sa wax yépp yàq der la, sa wax yépp jéem a dóor lii xale di wax, dóor nit ñi. Sa wax yépp jéem a xool noo mën a def pour que suba nga am ci alal wala def dara, mooy sa xalaat. Tegooloo dara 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 ci li ngay def, teg ko ci xam-xam wala dara. Nee nga yow am nga xam-xam. C'est normal bu fekkee da nga nekk ci dara naka sudul noonu, chaque jour di tiiñal ay doomu aadama, di tiiñal ay gor, ay doomu gor, nga di leen tiiñal, defe ne di nga ci génn. Tey Yàlla la woon, Yàlla weer na la. Yàlla weer na la ci ay nit, des insignifiants, des gens qui des moins que rien, nga dem ci ñoom taxaw naan da ngay am ak ñoom ay conversation bay weeru, fekk yow tu n'es même pas au courant que ne sax waa ji dafa nekk en direct, dafay live.
Nga dugg ci live am di wax du n'importe quoi ba weeru nii. Ñoom ñëppay weeru benn par benn. Maa la ko wax. Ñëpp danañ weeru. Ñoom ñëpp ca la ñu nekkoon de dinañ ci jug, wala boo nga xamante ni ñoom ñëpp dinañ weeru benn par benn. Ñii, ils vont venir ici excuser wu. Ñii, Yàlla dina leen weer ba ñu xam ni ñii ñëpp weer la. Seytaane, seytaane rek nga mën a nekk. Seytaane, seytaane rek nga mën a nekk. Gis nga, seytaane dafa am lu ñuy wax seytaane ak naafeq. Kooku Yàlla moo ko sàkk, mais Yàlla moo koy fajal boppam. Dafa ne nañ ma bàyyi ak ñoom, ñoom man maay def si ñoom li, parce que seytaane mun na toj réew. Naafeq mun na toj réew. Xam nga, dafa nekk ay nit ñoo xamante ni dañu seen xam-xam yëpp dafa màcc ci affaire naafeq, seen xam-xam dafa màcc ci affaire seytaane, ba nga xamante ni ils sont très forts sur ça. Pour que nit mën ci mën a muslu ci ñoom, dafay xaw a difficile. Moo tax ñu ne Yàlla moo sàkk seytaane, moo sàkk naafeq. Mais bi mu leen sàkkee ba pare, dafa ne nañ ma bàyyi ak ñoom, man loolu maa koy régler sama bopp. Maa koy régler sama bopp. Donc li ko dal, c'est très normal. C'est normal, dafa weeru. Bon, te day gën di weeru nag, day gën di weeru.
Mais est-ce que nekkul benn coup monté tamit? Parce que mën na concevoir Cheikh Yérim ni Adamo xaritam la, Adamo def live mu dugg si, te Adamo jël ko hors antenne pour nu waxtaan seen soxla ñoom ñaar. Yaakaaroo ni Cheikh lu mu bëggoon mooy def benn scandale pour gars yi wax ci moom?
Ku koy coup monté? Xanaa ku koy xanaa Adamo koy coup monté? Bon, ku koy coup monté? Yow boo demee fekk waa joo xamante ni sa waay, vraiment man pour di wax si kooku sax, man daf may diis quoi. Boo demee fekk ñoo xamante ni sa waay, man société bi presque dañ leen rejeté, dañ leen rejeté parce que société bi buggul genre yu mel noonu, dañ leen rejeté. Vraiment, képp kuy doomu nit ku baax, am na yoo xamante ni yow waroo si sax di dugg ba di si wax. Cheikh Yérim, mus naa wax fii benn journée, man le problème de kaawu Cheikh Yérim, man duma ci sori. Parce que nit, quand on est animé de mauvaise foi, nekk nit koo xamante ni durant sa njàng yépp yow tooñ nga nag say waajur. Dafa am ñoo xam dañu tooñ seeni waajur, parce que ba jàng jotee dañ leen yóbbu ñu war a jàngi. Def li ñu war, li war si ñoom ñëpp ñu def ko. Mais au retour, au lieu ñu fay leen loo xamante ni suba à travers seen doom jooju vraiment ñoom dinañ siggi, dinañ leen mën a kii, mais non, non, ñu fayee di leen bëgg leen fayee leneen. C'est honteux. Lii dafa ñaaw, dafa ñaaw. Lii ñuy def nii dafa ñaaw ci réew. Ba pare bëgg ne yow respecté nga say waajur. Non, respecté wuloo say waajur. Boo respecté woon say waajur, dina am lu bëri yoo xamante ni di nga koy bañ, di nga ko doo ko nangu, di nga ko jomm. Rien que pour éducation bi nga xamante ni moom lañ def ci yow, di nga ko bañ, di nga ko nangu. Gis nga, dafa am loo xamante ni nit daf ko mënul fay ay waajuram. D'abord jur la fi mu la war a juree, yar la, def ci yow yar. Ba pare boole ci dundal la, ah, xaaru ci kenn ba fi nga egg, mu jàng loola nga dem ba au moins am xam-xam. Gis nga, loolu yooyu dafa nekk ay yoo xamante ni mënoo ko fay waajur. Sa waajur mënuloo ko fay, parce que le fait que mu fexe rek ba nga am xam-xam, jëriñu ko moom, yow lay jëriñ suba. Yow lay jëriñ suba pour sa njaboot. Moom rek déjà jaanam wàcc na. Pourvu que loolu rek, comme yow mënoo ko fay waajur, kenn mënu ko fay. Au moins war nga ko mën a jox respect bu toll ni fas yéene naa du ma def dara naka su dul noonu loo xamante ni suba moom ci boppam, bon, vraiment dana si gis lu ñaaw wala dana si am lu koy naqari, pincement de cœur. Loolu nit tant que yaa ngi koy def sa bopp, vraiment di nga def sa kentulaay kàttan ba tax lu bëri duñ la si fekk. Duñ la si fekk. Ay lu mel ni ay genre Adamo yi, dafa nga ne kii ni mu mel nii neex na ay waajuram? Dama lay laaj rek, est-ce que dafa nga ne li mu neex ni nu mel ni neex na ay waajuram?
Neexul kenn.
Waaw, ku mel noonu, yow boo demee nga naan da ngay am ak mu affinité, di joxe ab di def ay aveu de taille naan sama frère. Bugg a waxtaan def di xam nga vraiment kii si la nañu jàll si des choses sérieuses moo gën affaire ay Cheikh Yérim yi ñu di ci wax.
Cheikh Yérim, Cheikh Yérim daa doy war de. Alors doyen, dañuy ñëw ci sortie bi nga xam ni Abdoulaye Diouf Sarr def na ko. Abdoulaye Diouf Sarr mi nekkoon ministre de la Santé et de l'Action sociale,